Ñu ngi leen di nuyu ci àjjuma bi, di leen xamal ni kat taw yi ñoo xaar ci bët saalum réew mi ak penku réew mi, daanaka ñëw na ba ci digg réew mi ak bët gànnaar réew mi, am ay taw yu xaw a bari. Fu mel ni Nioro bi am nañ fa ay gox goxaan yoo xam ne dépassé nañ 50 millimètres. Donc loolu tamit mi ngi continuer di nekk situation boo xam ne mën na am ay taw tey jii ba ëllëg. Loolu nag ànd nag tàngoor boo xam ne wàññeeku na, wàññeeku na surtout ci sowu réew mi, ndax taw yooyu nga xam ne mi ngi jàll biir géej moom moo wàññi tàngaay bi ci bëccëg bi nga xam ne temps yi kat sama mbokk njóobeen sonoon nañ lool. Xool na nataal niir yi ci Afrique sowu jant muy demee. Ay niir daanaka am nañ ko bii yoon, ay niir yu takku am nañ ko, niir yoo xam ne day jóge géej pa yenn saa yi yéeg, niir boo xam tamit côté dépression sahélienne bi foofu nga indi ngelaw mbooy, mais wàññeeku na fan yi. Ba tax na tey ji ci guddi jëm ci ëllëg li ñuy xool mooy taw. Taw yooyu ñu ngi koy mën a am ba tey, daanaka du tey ay taw yu maase, mais ay par gox goxaan mën nañu fa am ay taw. Côté Casamance sax lañ mën a am ay taw yoo xam ne mën na xaw am doole tuuti diggante Ziguinchor, Sédhiou, Kolda ba côté Tambacounda, Kédougou. Li ci des nag asamaan su niis lañuy am diggante Louga, Linguère, Podor ba Matam. Matam sax mooy gën a am tàngoor ci guddi yi, mu am 20 degré ak 8. Dakar am 20 degré ak 4, 20 degré 1 ñu am ko Kaffrine, moom mooy gën a sedd sax ci bëccëg gi, ci guddi yi du moins. 20 degré 4 ñu am ko Ziguinchor, 20 degré 3 ñu am ko Sédhiou ak Kolda. Donc bu ñu demee ba ci samedi bi, samedi suba bi lu ñuy séntu na xaw a wàññeeku tuuti, parce que tekkaaral nañ ko am, asamaan su niis nañ ko am ci digg réew mi ak bët gànnaaru réew mi, mais tàngaay taw yi xaw na wàññeeku tuuti, nañu am ay taw yu xaw yem rek diggante soowu réew mi, ci maanaam bët saalum bi ak côté soowu bi. Côté Ndakaar tamit ay taw mën nañ ko am, ay taw yu xaw a yem, mais li ci des lépp tekkaaral lañ gën a gis fii. Ba tax na kat Ndakaaru wàññeeku na tuuti tàngaay, parce que am na 30 millimètre, 30 degré ci bëccëg bi. Mais nag foo fii moo jël raw gàddu, Linguère na am 40 degré ak 1 moom Matam, topp ci Podor mu am 40 degré. Foofu comme tawul dafa am tekkaaral, looloo tax tàngaay bi xaw a yokk tuuti. Donc mbokk yi, bu ñu ko tënkee, tekkaaral lañu am. Dem amoon nañu ay taw yu xaw a am doole, maanaam tey ji ci suba, tey même ci guddi nañ fi mën a amaat ay taw, ay taw yoo xam du maase, par gox goxaan la koy def. Bu ñu demee ba ginnaaw ëllëg, maanaam dimanche bi jëm kaw, dina amaat tekkaaral tuuti. Mais nag loolu, comme ni ma ko waxee démb, tekkul nawet bi jeex na. Dañuy déglu xibaaru météo ci page Twitter, YouTube ak Facebook pour lu ñu leen jox ay xibaar yoo xam ne nañ ko yeesal pour ngeen mën a xam na ngeen organiser seen liggéeyu récolte. Maanaam loolu la ñu amoon di leen dig tey ba suba ak jàmm, wasalaam.